Jërë ngeen jëf. Aatu Wàdd ma réeroon feeñ na démb ba xëy di jàllaa ñëw ci yéenekaay yu tey. Bés bi Le Jour nañu doomi lay Wàdd ji di Karim Wàdd, ginnaaw ay at yi mu toog kenn déggu ko mu wax, def na démb ab déclaration ba def message bu mu jagleel askanu Sénégal. Teg na programme am, teg ci wax yéene ji mu am muy doon candidat buy juboole ak a boole, maanaam candidat de l'unité et de la réconciliation. Journal bi nañu ginnaaw bi mu xam leen ne exil ba mu ne woon jeex na, moom Karim Wade lancé na campagne am. Point Actu bind ne Karim Wade jël na daat diggam ak askanu Sénégal, donte nag waxul kañ lay dellu si ci réew mi, waaye nee na fi mu nekk nii wëlbatiku na ci dundu gu ànd ak yaakaar. Yam wax ci discours démbam ba, moom Karim Wade, am na yenn yu ci journal li Quotidien xëy jukkil ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Le Quotidien ñu mën faa jànge ne moom Karim Wade, tëj gi ñu ko tëjoon kaso ba léegi da ko mitti, mi ngi mu guux, mi ngi mu lok ba léegi yàbbiwu ko, ne ñaawluwaat na ko ca waxi démbam ja. Waxam joojee di discours démbam ba moom Karim Wade, Direct News lim ci seetlu ba bind ko ci xët mu njëkk, moo di discours bu bari ay laaj yu amuti tontu. Lu tax moom Karim Wade mu wax bu nuppite waxti wolof? Journal bi nee nañu loole ab laaj la bu amul tontu. Kañ lay dellu si ci réew mi? Ñëpp bëgg nañ koo xam te waxu ca. Looleet ab laaj la bu amuti tontu. 138 milliards di 138 milliards yi ñu ne moom la amee réewum Sénégal, looleet askanu Sénégal yépp bëgg nañoo xam lu ca xew dëgg-dëgg, te moom Karim Wade waxu ca benn yoon. Double nationalité gi mu yore te ne dafa bëgg a jiite Sénégal, looleet journal bi nee nañu laaj la bu amuti tontu. Public yéen a kaay mel ne ku naan ñu ponk boobay moom mu di double nationalité bi mu amee, il faut que da koy lijjanti. Njuumte leneen lu mu def ci waxi démbam ji, Public yéen a kaay nee nañu mooy ba muy wax ba ne moo Sénégal natal. L'Observateur xëy di natt ak a càmbar waxi démbam ji moom Karim Wade. Am na benn expert en communication bu wax waa L'Observateur ne gisul ci kàddu Karim Wade yi message bu fort bu ko mën a jural lu bari. Bari na yéenekaay ñu xëy ndool yu xëy dellusi ci message à la nation bi président Macky Sall def keroog dimanche 31 ci weeru décembre 2023. Journal Les Échos nañu tàggatoo na tàggatoo bu doo yaram, boole ci kit wax li mu nar a def bés bu wàccee ci siisu président de la République bi mu toog. La Sénégal nañu ci xët mu njëkk Macky Sall tàgg na waa Sénégal. Le Mandat nañu ginnaaw bi mu defee bilan bu 12 yi mu def ci bopp réewum Sénégal bu nuppi, Soleil national mi ko tuddee un homme d'action dellu si na ak ñun ci bilan ak it li mu fi bàyyi ci bopp réewum Sénégal, ba li ñu xamal moom journal bi ne président Macky Sall teg na suñum réew di Sénégal ci yoonu yokkute, boole ci ki digg ne élection présidentielle yi ñu jëm, donte du ci bokk, terewul dana def kemtalay kàttanam ba lépp jaar ci yoon. Sud Quotidien nañu ay jaloorem la génnee keroog teg ci taabal ji doon ko discours à la nation we. Message à la nation, bés bi Le Jour ni mu ko tuddee mooy message à la nation. Sagesse ba des na, ndax Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne maire mi mu guuxal Ousmane Sonko, moom Macky Sall ba léegi goqiwu ko. Moom Ousmane Sonko, ñooñom yi di waa Pastef, Walf Quotidien nee nañu ci force yëf yi ca la ñu toll, ne lu jege 20 formation politique ak juróom-ñeent daje nañu ba investir ko, donte ba ñu koy def dañu koo xumtu, ci lieu privé la ñu ko defee. Liñ doon bañ mooy état bi yëg ko yàqal leen. Mouvement ñëpp bi daje keroog doon investir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Ci monument de la Renaissance, yéenekaay bi nee nañu fa la xew-xew amee woon. Mobilisation bu rëy la ñu fa gis, mu doonoon ci teewaay premier ministre Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, waaye ci ay responsable yu bari yu fare ci mouvance présidentielle bi, ku ci mel ne docteur Augustin Tine, Mor Ngom, docteur Malick Diop, Abdoulaye Diouf Sarr ak yeneen responsable. Borom mouvement ñëpp di Khadim Dia, di conseiller technique ca primature, ay kàddoom ci yéenekaay bi muy wax ne li ñu gis ni daf ñuy gën a jox yaakaar ju rëy ci ne suñu candidat Amadou Ba mooy doon le candidat de la jeunesse. Candidat yi seeni dossier nekk ca Conseil constitutionnel, Tribune mi ngi ñuy wax ne ci première journée contrôle parrainage bi am na lu mat 15 candidat yu ñu rejeté gum seen dossier. Journal L'Info nañu la xewagum kay ca Conseil constitutionnel du jàmm. Li dul jàmm mi ngi ci xët mu njëkku Libération. Benn doomu Sénégal bu ñu fital mu faatu ci Amérique ci anam wu ñaaw te doy waar. Waa ji Jiin Ñang la tudd, amoon 25 at. Nicaragua la jaare ba dugg États-Unis, àndoon ak yeneen doomi Sénégal di wut liggéey, am benn wata bu ñëw ba toll ak ñoom, wàcci vitram ci biir wata ba am ku ca ne woon, moo génnee fitalam sox ko joxar bi ko ci kaw doomu Sénégal bii di Jiin Ñang, mu faatu ci digg mbeddi Amérique yi.
Élection palak njiitu réew 25 février 2024, contrôle ak caytu gi ñeel wàllu parrainage yi, commission bi nu ko dénk boobu contrôle dina daal di tàmbaliwaat liggéey bi ginnaaw bi ñu ko ajandee ndax njeextalu at meeg njeextalu ay bés bi nu génn. Dinañu sóobuwaat ci liggéey ba tey ci talaata ji ngir rek waññal gaa yi seeni parrainage mat naam matul, dëppoo naak yoonam déet. Karim Wade bokk ci ñi taxaw ngir doon candidat, daal dina wax ak waa Sénégal bu njëkk bi mu daal di génneeg léegi wutali ca Qatar. Gàddaay forcé la ko tuddee, naka noonu tëj gi ñeel kaso bi lu mu wonaa soogul ba file. Terewul nag dig na rendez-vous waa Sénégal ci lu yàggatul. Digge na it ci bu nu ko faloon ëllëg ak taxawu, rawatina ñeel soxna yeeg ndaw ñi. Xibaar yi bokkoon na ci wàllu xew-xew jamono, wàllu fuqarteek attaqué ak songaate ci Tambacounda. Groupe bu ko fa doon def ñu jàpp ñëpp ba mu desoon kenn kuñ naan Boubacar Ba Inter doon daw boobaak léegi, waaye gendarmerie dañ koo fekk mu ànd ak coroom Ablaye couple ba nice, ñu ne ko kaay, yow lañ doon wër, yaa ci desoon ci ñooñee di ay wuyu doon songaatee ka Fuqarti alalu ñenn ci askan wi foofu ca Tambacounda. Abdoulaye Diop ba nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñuy dellu leen ñaanal atum 2024 jàmm ak salaam. Ablaye, ñiy feetu woon nag ba lekk xaat ñoo gàntal ak xeloom ak rëccam boobaak léegi fekk ko ak coroom daa couplé woon ci gàttal bi nu koy teg loxo. Ni nu ko waxee, juróom-ñett la ñu woon ñu doon def yëf yi saay-saay soosé di fuqarti alalu jàmbur yaak yooyu. Bokk na ci li gendarmerie nangoo ci seen yoxo it juróom-ñeenti moto di deux roues. Kon dinañ ci àndaat du ñàkk ak yéen ci yeneen jotaayi xibaar 8h03 ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Aw tiis ca Yëmbal a sekk na ak ndaw lu fa doon yore lii di ab fumigène, mu mujj nag kalaate ci kawam guddik samedi jàpp dimanche ba def koy gaañu gaañu ba mujj wuy ji sunu borom ci jamonoy festival bu amoon di festival Sele ba yoon waa municipalité bu Yëmbal Ndoor doon ko organisé. Jamono ñu wax ak yéen nag, néew gune googee mu ngi ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Police di wéyal enquête bi, hôpital fas yéene amal autopsie bi. Commission contrôle parrainage yi ci élection présidentielle yi nu dëgmal février 2024 dinañ tàmbaliwaat liggéey bi talaata tey jile, ginnaaw bi ñu ko dakkali ci njeextalu ayu bés bi, njeextalu at mi. Loolu nag ngir rek yër yëraat ko lii di dossier candidat wala boog ñi taxaw ngir bëgg a doon candidat, ndax ci wàllu parrainage gi ñu leen sasoon matal nañu. Commission bi dina sëgg ci dossier yu mel ni bu Alioune Sarr, Ibrahima Hamidou Dème, Cheikh Bamba Dièye, Idrissa Seck, Talla Sylla, Serigne Mboup, Papa Djibril Fall. Ñetti candidat ñoom laata ñuy dugg ci njeextalu ay bés bi, ñoom wàllu parrainage gi jàlloon nañu ca, mooy Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye ak Déthié Fall. Maître Aladji Diouf ak Soxna Rose Wardini, ñoom 2 fan lañ leen mayoon ngir ñu dem mottali ji manqué manqué yi amoon ci wàllu seen parrainage. Commission bi bokk na ca yemu gàntal daal di teg ca wet ga, maanaam daal di leen ko na ñàkk nangul, mooy dossier ku ci mel ni Cheikh Hadjibou Soumaré, Mary Teuw Niane, Cheikh Tidiane Gadio ak Samba Ndiaye. Samba Ndiaye di président parti Union pour la démocratie ak développement, liggéeyal Sénégal ci jàmm. Moom nag xamul lu waral gàntal gi, moo waral dina defa kalaame mu ne ci kanamu commission bi. Ñu teewlu ko, Samba Ndiaye ak Oumar Mbow.
Li ci am jafe-jafe mooy ñoom dañoo ñun dañoo boole tur yi ak sant yi, waaye ñoom xaajale nañ ko nag. Mooy wane ne kon wax dëgg Yàlla, liggéey bi ñu def ci suñ caabi yi am na solo. Loolu nag boo ko xayma mooy presque 40,000 baat wala 40,000 nit yoo xam ne pare nañ ko. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, di yomb nga toog rek def am 40,000 parrain yoo xam ne dara jotu leen rek nga toog ne bàyyi nga. Déedéet. Comme Sénégal nag réewu yoon la, ñu ne kon nañ bind commission bi pour won leen ne ñun de ci 4000 parrain yooyu nga xam ne amul dara lu ci taq, amul benn jafe-jafe bi ci am, dañoo bëgg ngeen xoolaat ko mu jàll. Bu ko defee ñu mën a mottali lu jege 5000 parrain nga xam ne moom moo ñuy manqué, parce que yi ma wax léegi boo ko boolee mot na 10,005 yoo xam ne baaxul. Loolu daal moo tax ñu war a bind dem teg ko foofu nga xam ne foofu la mbaxana doon na benn, ndax yaakaar nañ ne Sénégal moom, ku war a nekk candidat boo xam ne li nga war a def def nga ko, dañ laa war a bàyyi nga nekk candidat. Ñun daal foofu lañ tolloogum tey tey tey.
Keneen ku taxawoon ngir doon candidat ginnaaw si mu génnaat ca, El Hadj Ibrahima Mbow, président Union citoyenne, dal dina jëlab dogal ci mujjantal dem fekki coalition leader yi ànd ak Ousmane Sonko. Ñu teewlu ko, El Hadj Ibrahima Mbow ak Babacar Fall.
Décidé na retirer sama candidature à l'élection présidentielle du 25 février 2024 pour mu mun a gën a méngoog les résolutions du Congrès, méngoo aussi avec les options stratégiques du LACOS. Maa ngi réitérer sama engagement wax ne ñun servir réew mi rek moo ñu ñor, au-delà des enjeux personnels et partisans. Gëm nañ nag ne du benn nit mooy mën a joyanti Sénégal, mais équipe la boo xam ne dana war a taxaw pour relever les défis cruciaux de la troisième alternance que nous espérons. Maa ngi aussi feddali kóllëre l'ensemble de la population sénégalaise, di leen wax nag ne ensemble avec les forces vives de la nation, gëm nañ ne mën nañ tabax un Sénégal majeur, un Sénégal entreprenant et un Sénégal solidaire. Gëm naa nag ne ñu ngi ci début 2024 et le 2 janvier. Am naa espoir ne dinañ am ay élection yu inclusive, élection yu transparente, élection yu wóor, yu apaisé, yoo xam dafay dëgëral démocratie.
Bu njëkk, Karim Wade taxaw wax ak waa Sénégal, mu ngi ko jaarale ci xarala yu bees yi, télévision yi démb. Moom Karim Wade, candidat bu PDS, ba tey ji wanaa soogul nag tëj gi ñu ko tëjoo nag, gàddaay forcé gi mu ne taqaliko réewum bu mu juddoo, bëgg ko lool ci xolam. Diggée na nag ci lu yàggatul ab rendez-vous ak askanu Sénégal, diggée it ci wàllu programme ak liggéey bu nu ko faloon ak njàppale ñeel soxna yeeg ndaw ñi. Oumar Mbow teewlul nanu discours bi.
Mes chers compatriotes, à l'aube de l'année 2024, Je m'adresse à vous avec une grande humilité.
Karim Wade sol costume bu ñuul kook couleur bleu bu fës lool nekk ci arrière plan bi. Doomu Abdoulaye Wade bi di wax ak Sénégalais yi ca Qatar bi mu nekk ci bile réew bi nga xamante ni mu ngi fay nekk léegi mu mat 7 at. Bi ñu sukkandikoo ci moom Karim Wade nag, dañ ko forcé bile gàddaay.
Il y a plus de 7 ans, j'ai été contraint de
Dañu ma jaay doole ma jóge fii ci Sénégal, réew woo xam ne dama ko bëgg lool. Maanaam ñu exilé ma ci loo xam ne neexuma, gannaaw benn procès boo xam ne jaarul yoon. Teg ci ñu tëj ma kaso 3 at. Loolee tax na ba mënuma dem ci ñi nga xam ne ñoo ma jege, rawatina di leen ñaanal. Loole tamit jural na ma ay njeexital ndax séparé wu naag ñu bëri ñoo xam ne ñu ma jege lañ. Lu ci mel ni siyaara ji ki nga xam ne mooy sama sëriñ bi Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na ko Yàlla dolli ay leeram, ak ku ci mel ne suñu xalif général des Mourides Sëriñ Mountakha Mbacké.
Khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké.
Ci diiru 14 simili la Karim Wade daal di xamle programme am ci buñ ko falee ci bopp réew mi. Ci noone nag la joxe rendez-vous ne dina ñëwaat Sénégal, te waxul ba léegi kañ la ak naka la.
Fii ak lu néew rek dinaa ñëw fii ci Sénégal di leen souhaiter bonne année, di ñaanal réew mi yépp jàmm, déwénati.
Sénégal, vive l'Afrique.
Karim Wade ne ci buñ ko falee ci bopp réew mi dina rek daal di gérer ressources naturelles yu Sénégal comme ni mu waree. Wax ne itam ci koom-koomu réew mi, jigéen ñi ak ndaw ñi, mu ne nag dina leen jàppale bu baax a baax ci buñ ko yóbbee pale.
Jërëjëf Seydina Oumar. Discours Karim Wade boobee nag, ay borom xeltu ci wàllug politique ñoom gis ne daanaka ci benn fànn wi mën na yey askan wi ñenn ci ñoom, ca wacca des it ñenn ñu wéy bañ a yeyu ndax li nga xamante ni mooy pataaral gu mu ci boole woon ab diire ngi la. Ibrahima Diame ci wàllu gëstu bi.
Mëtatul 2 weer ngir ñu amal élection présidentielle, Karim Wade, candidat bu PDS, ginnaaw lu mat 6 at mu ngi Qatar, amal discours di wax ci candidature am. Kii di Abdoul Khadre Sanogo, xam-xamam màcc ci wàllu sociologie, jàpp ne moom Karim Wade discours am bile mën na convaincre ñenn ci Sénégalais yi, waaye mën na ñàkk convaincre ñu bëri ñu koy laaj lu tax mu toog ba heure bile di door a wax.
Parce que loolu la ko Sénégalais yàgg reproché. Dafa am lu fi jaar mooy 2019, mu ne woon dina ñëw te ñëwul, te waxuñu ba léegi lu tax ñëwul. Te xam naa ne sax ñi nga xam ne aussi ñoo nar a wujjeek moom ci espace bi dinañ ko sànni comme ay xollitu banaana ci yoonam. Mais boo seetloo bu baax, dafa mel ni moom ci boppam xam na loolu. Moo tax ci biir discours bi ñëw na balaa d'emblée mu wax ci ni mu jàppee ni moom demam dañ ko tënk, dañ ko forcé ba munul dem ziar ñi nga xam ni mooy bàmmeelu ñi ko jegee, ay soxnaam ak ay ñoo xam ne nii amoon na ay relation ak ñoom. Donc comme quoi dafa mel ni kuy positionné wu pour au cas où ñu koy wax ne ñu reproché ko, mu ne loolu mënuma ko woon a def parce que fi ma nekkoon dañoo tënk samay loxo.
Ci gis-gisu Abdoulaye Mbow, moom journaliste la, xam-xamam màcc ci mbirum njàngat politique, moom itam mu jàpp ne nag discours Karim Wade bile, Sénégal yi mën nañ gis seen bopp ci fi muy waxee mbirum réconciliation.
Te ba mu say retenir bu si ëpp solo mooy li nga xam mooy moo di jubóo, jubóo maanaam réconciliation. Gannaaw bi nga xam ne Sénégal traversé na ay période yu xaw a difficile ci at yi ñu génn, surtout si wàllu politique.
Karim Wade toog lu yàgg kenn déggu ko, jekki saay def discours ci kàllaamay français. Sunu ñaari jàngatkat yi jàpp ne nag discours bile fi mu waroon yegg mën na fa ñàkk yegg ndax traduiruñ ko ci wolof.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Association nationale handicap ca kanam, ñoom discours président Macky Sall lañ doon càmbar, gisuñu ca seen bopp. Ñu ne di sàkku nag na mu gën a gaawee ci moom président Sall laata muy bawoo ci nguur gi, ñu ne mu daal di signé décret d'application bu loi d'orientation sociale, ndax ba fii danoo gis ne bu weesoo éducation bi nu lawal ba ci ñëpp ak carte d'égalité des chances, gisuñu leneen. Te it ci fànn woowu sax du ay ponk yu lawe ba ci ñëpp. Seen njiit Mouhamadou Moustapha Thiam jiite Association nationale handicap ca kanam, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Dafa am benn combat boo xamante ni bii 2010 ba léegi personnes handicapées yi ñoo ngi koy mënee pour que l'État signe les décrets d'application de la loi d'orientation sociale, parce que loolu moo mën a dimbale personnes handicapées yi ñu mën a jàpp ci dara, mën a am ci lu nu mën a liggéey. Yàlla dogal nag Association nationale handicap ci kanam chaque année dana organiser benn manifestation nationale, 14 régions yëpp ñëw teew, ñu manifester wu manifestation pacifique pour que État signe décret d'application yi. Big nag dañu gis ni moo nekkoon dernier message u président de la République du Sénégal. Donc personnes handicapées bi yëpp, toutes les personnes handicapées dañ toogoon sur la télé, jàkkaarloo télé bi di xool ba xam président Macky Sall dana tudd personnes handicapées wala déet. Mais dañu gis ni tudd na, def bilan wam ba wax ak mécaniciens yi sax, mais baatu handicapé sax tudd ko. Te moom dafa waxoon ni dana signer décret d'application yi. Donc ñuy interpeller l'État du Sénégal balaa ñuy wàcc ñu jàppale personnes handicapées, parce que dafa mel ne dañoo fàtte, parce que président bu defee dernier message am tudd lépp ba pare bàyyi personne.
Personnes handicapées yi, ça veut dire que ñun dañuy jàpp ni ñun dañoo fàtte, parce que dañu nekk, on est dans un pays sous-développé, ba pare personnes handicapées yi seen loxo jotul seen gannaaw. Donc day am solo message yu mel noonu ñuy tudd personnes handicapées yi, ba personnes handicapées yi yëg ni président yëg na leen. Dama amoon ñu 50 articles yoo xamante ni.
Di tàmbali ak xeex gu jéggi dayoo ci noone moom Modou Lo daal di fay jaar daan ki nga xam ne ni moom moo di Boy Niang, jël bu amul benn warante. Dellu si ci combat bi ak ambiance bu am solo bi mu àndaloon, ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Bi 9 waxtu su guddi toftale 9 simili, arbitre bi sifflé combat royal bile. Ñu bëri 5 simili, dara amul, mu woo leen, jox leen ku si nekk avertissement. Bi ñu dellisee, mbiri nag gën a gaaw gannaaw bi ñu weccante ay kurpeñ. Boy Niang 2 jéem a jël tànk nga xam ni moo di Modou Lo, wante roi des arènes bàyyi ko si, dafa fayu dóor ñaari uppercut yoo xam ni moo déstabilisé ki nga xam ni moo di adversaire am, balaa moo jàpp ngembali dal di koy daan.
Waxoon naa la da koy duma, da koy daan, moo ko mën, moo doo ko mën.
Gambie laa jógee, Sénégal laa depuis ñu tudd laa ñëw. Dama ne Modou da koy daan, ñu ne ma Modou mënu daan booy bi. Billaay walaay Modou may bër, Modou may bër, waay kontaan naa, waay day day la laaw, kontaan naa, kontaan naa.
Ñi nga xam ni ñoo di waa Pikine, njaaxare gu rëy la ñu am.
Métti na trop trop trop. Instant yi waa Pikine dinañ am lu ñu wax. Barke Sëñ Fall, dañoo métti.
Maa ni dafa métti wallaahi azim. Boo ñaan ñu daan ko nii, Ama ñu daan ko, dafa métti, wóor na Yàlla. Di defet bi mënuñu ko waxaale quoi, foog ñu dem gàlle rek mën ko gérer.
Jeexal na waa Pikine ba pare.
Modou Lo dëggal li nga xam ni mooy statut roi des arènes am, waaye itam doon ki nga xam ni mbëru Pikine daanagu ko. Lii mooy ñetteelu ndam bi mu am si mbëru Pikine yi gannaaw bi mu daanee Eumeu Sène ak Ama Baldé. Boy Niang ñëw doole ko si.
Pikine loo la sant instant loo Pikine loo.
Boubacar Dieng, jaajëfal ko bu baax a baax. Wax ni rek Modou Lo kon ba tey amagul défaite gannaaw ba mu doonee roi des arènes. Moom mi le sax bile yoon mooy ñetteelu mbër bi muy daan foofee ca Pikine gannaaw Eumeu Sène ñaari yoon ak Ama Baldé. Ñëw wax léegi ci wàllum stratégie, ana nan la Modou Lo wala fan la jaar ba daan ki nga xam ne moom moo di Boy Niang. Ba combat bi jeexee jotu la yëkkati kàddu, waaye keneen ki staffam daal dinay amal lu ni mel di Khadim Gadiaga, moom mi président écurie Rock Énergie. Moom mi la nag li mu xamle moo di ci guddi gi veyu combat bi ci lañ ko xamal lan la Boy Niang nar a indi, waajal ko moom contre attaque bi muy daal di combat. Ñu dellu si ci.
Def na ko avec la manière. Donc nag moom mérité na lépp fi ñu toll nii. Parce que tey boo seetloo, Boy Niang li mu bëggoon rek mooy xeexloo Modou, jël tànkam. Mais loolu tamit lu ñu préparé la, lu ñu préparé la. Waaw, démb réunion waxtaan nañ ci ak moom, moom tam mu bàyyi ci xel. Boy Niang ñi ngi xeexee ñoom ñaar xeex bu jaar yoon la. Moo Boy Niang dafa jël ñaari uppercut. Uppercut yooyu nag ñoo ko wàccee. Bu ñu ko wàccee nag, mu daw songu Modou, Modou nooju ko ba pare daal di koy kepp, sañaxal ko, sañaxal ko. Donc Modou vraiment, comme ñoom li ñuy wax rek, Modou nañ ko fal maire Pikine. Loolu nag war na jaadu.
Mu doonoon Khadim Gadiaga, président Rock Énergie, ci waxtaanam ak Babacar Fall ci nan la daane kii di Boy Niang. Loolu kon moo gënoon fës ci combat bi. Lu ñu ciy jàpp rek moo di Modou Lo day daal di des roi des arènes. Débat bi day doon lenn kan léegi lañ koy jox ci li nga xamee ni moom moo di làmb ji. Ñu wax ci football ak championnat local bi nga xamee ne daañu ko amal niki mardi gi, wëyal fukkeelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 2 ca stade Ngalandou Diouf, 16h30. AGEL mi nekk ci 11eelu place bi dina dalal Demba Diop, moom mi nekk ci 14eel bi le ci boobee jamono ca stade municipal bu Parcelles Assainies. Oslo nekk ci ñeenteelu place bi di dalal NGB, moom mi féete ci juróom-benneelu place bi. Daanaka ñetti poñ képp moom moo dox ci diggante ñaari équipe yooyee. Ci football ba tey moom la ñuy daal di wëyal, waaye ak Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal ni ki lundi gi moom daal dinañ amal li nga xamee ni moom moo di ñaareelu séance d'entraînement. Kii di Sadio Mané, Nicolas Jackson, Abdoulaye Seck, Kalidou Koulibaly ak Habib Diallo fekk ci groupe bi nga xamee ni moom moo njëkk tàmbali séance d'entraînement yi niki dimanche gi ñu jógee 31 décembre. Ñoom ñile di woon Abdou Diallo, Crépin Diatta, Edouard Mendy, Mory Diaw, Lamine Camara, Abdoulaye Seck, Formose Mendy, Nampalys Mendy, Papa Gueye, Ismaïla Sarr ak Abdoulaye Niakhaté Ndiaye. Kon jamono ji groupe bi toll ci 16 joueur ci liste boo xamee ni ci fàttali mi ngi toll ci 27. Ñoom ñiy waajal jamono ji match xarito bi nar a dox seen diggante ak Niger 8 fan ci weeru janvier vile ca stade Maître Abdoulaye Wade, laata ñoo jubali fi nga xamee ni moom di ca Côte d'Ivoire ngir tàmbali bile Coupe d'Afrique des Nations. Ci boobee Coupe d'Afrique des Nations la ñuy daal di desandi waxaat ci équipe bile di Algérie, nga xamee ne ñoom mauvaise nouvelle la ñuy daal di am, maanaam xibaar bu leen neexul benn yoon.
Gannaaw ba nga xamee ni seen attaquant bi le di Amine Gouiri, toll ci 23 at, am ñeenti sélection, moom day daal di forfait ci li nga xamee ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations boobule. Moom attaquant wu ren bi nag, daanaka ab gaañu gaañu moom la daal di signalé équipe nationale bi le. Loolu la Djamel Belmadi daal di xamle gannaaw ba mu waxtaanee ak taskatu xibaar yi. Moom le nag, li muy xamle rek moo di gaañu gaañu googee jéem na waaye mënul yóbbu loolee ci Coupe d'Afrique des Nations, donte ñoom amoon nañ ci yaakaar. Ñu teewlu ko moom Djamel Belmadi.
Il est arrivé chez nous avec une douleur.
Dafa ñëw ci ñun amee mettit ci genou bi. Jotoon nañu nag ak communiqué boo xamee ni jóge na ci clubam gannaaw ba ñun ñii ñu sàkkuwee ko. Li ko waral moo di joueur bi ci boppam moom moo ñu xamal ni dafa am mettit ci genou bi, muy mettit boo xamee ne ñun ñii xamuñu ko woon, ndax 20 fan ci weeru décembre la mujj joué ak clubam. Comme joueur yi évolué ca France yëpp, daanaka match boobu joué na yëpp ba 4 simili daal di cay des. Te ci boobee ñun dara mënuñu woon wan ni am na gaañu gaañu wala mettit ci tànk bi. Waaye nag ba mu ñu waree fekk si ngir wàccaayu Coupe d'Afrique bi, ci la ñu xamal moom ci boppam ni daa am mettit ci tànk bi. Ci noonee ñun la ñu waxtaan ak club bi di ren, mu xamal ne ñu dëgg la ni dafa amee gaañu gaañu ci tànk bi ak rapport médical bi nga xamee ne yónnee nañu ko. Moo waral nag moom ci boppam sax ñëw na ci ñun. Bu ko defee ñun ci boppam ñu mën a teg bët li nga xamee ni moom moo di gaañu gaañu boobu mu amee, métit bi mu amee ci tànk bi, ndax ñun li ñu bëggoon moo di xool ndaxam blessure bi garaaw na wala garaawul, ndaxam mën nañu ko traité mu mën a bokkaale ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Waaye nag métit bi mel na ni moom mënu ko woon muñ, mënu ko itamit yóbbu Coupe d'Afrique, mënuñ ko traité itam. Moo waral daal ni ñu daal di koy libéré mu dellu ca clubam, ndax bile Coupe d'Afrique moom du ci mën a bokk. Jéem na waaye mënul ndax métit bi.
Ça a dépassé cette douleur-là, donc on l'a libéré.
Coupe d'Afrique des Nations kon, gannaaw Thomas Partey, moom Amine Gouiri itam du bokk ci li nga xam ni moom moo di boobulee kan. Li ko waral moo di ak gaañu gaañu. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak li nga xamee ni moom moo di football, Boxing Day bi ñuy woyal fële ca Angleterre. Liverpool nag ci 20e journée bi am victoire gu am solo gi nga xamee ni ci kaw Newcastle la koy daal di amee. 4 bal ci 2 ñoom la ñu daal di daan Magpies yi, comme nañ leen di woowee, ak li nga xamee ni moom moo di doublé bi Mohamed Salah daal di amal, benn bi ci paasu Darwin Nunez, beneen bi ci ab penalty. Moom la sax daal dinay am passe décisive pour ki nga xamee ni moom moo di Gakpo. Muy ndam loo xamee ni daf leen di téye ba tey ci boppu classement bi, ndax jamono ji ñu ngi am 45 points, jiitu Aston Villa mi am 42 points. Manchester City ma nga ca ñetteelu place bi am 40 points, waaye benn match en retard lay daal di am. Kon moom Mohamed Salah, daanaka matcham boobu moo ko tere woon jubali fi nga xamee ni moom moo di ca Égypte, waaye nag ak confiance lay demee gannaaw doublé boobu ak passe décisive ba muy daal di amal. Kon mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci li nga xamee ni moom moo di xibaaru tàggat yaram gi. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Malick Diaw. Ñu ànd ak Anna Rocha ci wàllu culture ak at mu bees mi 2024.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Niñ ko faral di def at mi itam, ubbi nañ ko ak Youssou Ndour ak Super Étoile bu Ndakaaru, laata grand bal bi nga xam ne moom la ñu jàpp 6 fan.